Vidéo bu am njëriñ a ngi nii, ndax ñoo ngi siy waxtaanee laaj, te laaj lu am njëriñ la si dundu doomu aadama. Moo tax yaakaar naa ne vidéo bi ñëpp dinañ ko soxla. Doo ko soxla itam, di nga am mbokk mu la jege lool mu koy soxla. Moo tax maa ngi ñaan ngeen partager ma vidéo bi, nga déglu ko ba mu jeex te nga aimé ko, partager ko, ndax ñëpp mun see jot, ñëpp mun ko jariñoo, ndax dafa am njariñ. Dañ naan laaj lépp loo ko laaj mu jox la ko, te muy dëgg gu wér. Képp koo xam ne da nga amee jabet, utal persil nga baxal ko ba mu baax, nga ut juróomi doomu laaj, daggate ko ba mu sew, nga sotti ko si biir. Fekk na nag baxal nga persil bi ba pare, soo dee jël juróomi kemb laaj yi dugal si biir. Soo noppee def ko si biteel, bàyyi noonu. Yow mi am jabet wala mi am trasu jabet, soo xëyee naan si taasu attaaya, soo ndekkee naan si taas, soo añee naan si taas, soo reeree naan si taas. Taasu attaaya nag mooy taasu wit bi, bul ko paase. Ki nga xamante ni xale la, amagul, maanaam amagul 15 ans, di commencé 1 an ba 15 ans, moom digg taas lay naan. Incha Allah rabbi, jabit bi suukar si day wàcc ba ni nga ko bëggee, ba fi nga ko bëggee, dootu la lor ilaa yawmi diin. Waaye nag du faj jabet bi, waaye da koy normalal. Waaye man sama jëm bopp am naa luy faj jabet, loo xamante ni képp koo xam ne yitte woo na ko, doo ma contacter, ma defal la traitement ba jabet bi dañ si yow ba jeex tàkk. Képp koo xam ne da ngaa amee tension buy yéeg, nga bëgg tension boobu normal, da ngay ut juróomi kemb laaj, juróomi kembi laaj, waxuma doom bu mag bi de, kembi laaj. Su ko defee nga daggate ko ba mu sew, moom doo ko baxal, da nga koy def si biteel, bàyyi ko noonu. Su ko defee soo xëyee bala ngaa lekk dara, nga xel si taas naan liitaru ndox rek nag, liitaru ndox du ko paase. Waaw, mook jabet bi ñooyam, liitaru ndox du ko paase. Su ko defee nga xel si taas, soo xëyee naan bala ngaa lekk dara, incha Allahu rabbi, suukar si moom it day wàcc ba fi nga ko bëggee, dootu la lor mukk, te doo ko continuer, day dem ba normal carrément. Waaye képp koo xamante ni xet gi dalay sonal, maanaam wala xasawaay beeg yooyu, wala nga am estomac ba mënoo lekk laaj bi, jëlal doomu laaj bu ndaw nga roof ko sa ginnaaw. Maanaam ngeen baal ma si pour mu leer ngeen ñëpp, nit ñi di bañ a laaj, maanaam fi ngay demee duus, foofu nga koy roof, dugal ko fa, bàyyi ko noonu mu fanaan. Soo xëyee suba génne ko, incha Allah rabbi, tension bi day normal ba fi nga ko bëggee si kàttanu Yàlla, day jaar yoon. Képp koo xamante ni itam da ngaa am bëñ buy metti sonal la loolu, wala bëñ bu bënn, wala bëñ boo xam ne dafa am ay jafe-jafe, wala mu yàqu te di metti sonal la, nga bëgg metti boobu deñ carrément, bëñ bi ruus ba deñ ba jeex tàkk te dootu la sonal, da ngay ut bineegar tuuti, nga daal di dëbb benn doomu laaj di ko taf si bëñ bi. Incha Allahu rabbi, day dem ba bëñ boobu day raser te dootul metti te dootul la sonal. Néew doole si wàllu sëy, képp ko mu dal, bii moom man jarbu naa ko bi 2014 bi may sol am soxna, waaye lu kéemtaan a ngi nii, lu kéemtaan boobu laa ko gëj a def, ndax néew ma kàttan nag, wax dëgg Yàlla am, waaye dama ko doon essayer rek, waaye gis naa si lu kawe sama njort. Képp koo xam ne da ngaa néew doole si wàllu sëy, utal juróomi doom bi laaj, juróomi kem bi laaj ngay ut, suul ko si doom bu tàng, doomu taal bu tàng, bàyyi ko noonu pendant 5 minutes, nga sulli ko. Day fekk na nga xolli ko ba pare, suul ko si juróomi kembi laaj pendant 5 minutes, nga sulli ko. Gis nga loolu, yëy ko une heure de temps avant ngay tëdd, nga xool doo tëddee yaag sa soxna nu muy demee. Bi soobee Yàlla, doo moytuwul guddi gi di nga ko fanaanee. Moo tax def ko weekend, lu dul loolu rek di nga biddanti, ndax moom di nga fanaanee kii, macha Allah. Ngeen baal ma. Nopp buy metti wala muy riir, jëlal benn doomu laaj nga tëpp tëppal ko, def si tuuti ndox, toqal ko si nopp bi, mu wér fa saase. Yii lenn la si secret yi nga xamante ni ñoo ngi leen koy may si laaj, du lii kese waaye bëri na. Moo tax maa ngi leen di ñaan ngeen fonk laaj, ndax laaj lu am solo la si dundu doomu aadama. Ngeen partage vidéo bi, ñëpp mun see jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.